بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp à travers toutes nos différentes plateformes. Ku ne xam na ni jamono ji benn actualité moom la ñuy wax actualité mondiale, benn actualité la ñuy wax actualité nationale, waaye aussi benn actualité muy actualité religieuse, muy borom ajibu daa'iyallahi ya ma'asharal jinni wal insi inni rasulullah. Yaakaar naa tey nag kii ñu toogal kenn dootu ko présenté ndax xam-xam, kii ñu toogal kenn dootu ko présenté ndax yaatal lu rafet, kii ñu toogal kenn dootu ko présenté ndax saa su ne wax ju rafet, muy Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil. Oustaz, ñu ngi lay ziara, di la bàyyi nga nuyonteeg mbokk yi seetaan.
Tabaarakallaahu, bëgg Bamba Cuun, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaare yow itam, di nuyu mboolem site internet yi nga xamante ni ñoom nga àndal ci bis bu màgg bi tey, nga xam ni sagu lislaam la, sagu jullit ñëpp la, waaye sagu mboolem doomu aadama nga. Yàlla balaa jiitu muy wax lenn wala xadd karam naa bi mu waxee ba noppi, bani aadama la ci teg. Biir bani aadama nag ci la génne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Nuyu ñi nga xamante ni tamit ñoom la ñu fekk si, ndax jotaay bi li muy yaatu yaatu ñaare fi daje, ñi fi dëkk ak ñi fi ñëw. Kon ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk, rawatina ki nga xamante ni Yàlla moo nu boole ci kóllëre. Kóllëre dafa di lu am doole loo xamante ni damay toog di ci xalaat, dama naan borom këram sax ak soxnaam, bu Yàlla dogalee ñuy sëy ba sëy bi neexatul ñu tàqali ko, ñoom ñaar ñëpp bu nu téyee seen bopp, kenn ku ne séqoo ak sa morom jàmm ak salaam, bu yowmal xiyaamee kenn du ci dugg aljana. Borom kër ak soxnaam bu ndey sëy ba sëy bi neexatul, ñu xëy ñoom ñaar kenn ku ne wan sa morom ginnaaw, séqatuñu ay nuyoo, séqatuñu jàmm, ñoom ñaar ñëpp bu ñu génnee àdduna kenn du ci dem aljana. Kóllëre googu nag noonu booleel ak Ibrahima Khalil, nga xam ne hasard amul. Yonent bi bi mu riñaanee léegi, yonent yi bari yëpp ci juróom-ñaari asamaan yi, kenn rek la ci tuddee doom, kenn rek la ci kóllëranteel, te moo ne li mu wax ak Moussa moo ëpp. Wax na ak Moussa yoonu yoon, wa kaana yamuruhum Moussa rujua ila rahmani mustasqilan xamla hudal karami. Moussa moo ko wàññiloo 50 julli ba mu yem ci juróomi julli. Kon bu doon tuddee doom, mënoon naa tuddee Moussa doom, waaye maam Ibrahima la gis rek moom yonent bi ni ko da ngaa rafet. Yonent bi ni ko yaa ma gën a rafet. Mu ne ko bu ma amee doom dinaa la ko tuddee. Bi yonent bi di ñaanee ba rañaan gi jeex, ba Yàlla boole kook Maariyatul Xibtiya ba ñu am ci doom bu góor, moom la tuddee maam Ibrahima. Wal ummu maariyatun law aasha faaza bihi alxibtu fawzan aziman gayra muttasimi. Loolu moo ma booleeg maam Ibrahima mii, ñu wóllërante man ak moom, Yàllay kese tax. Kóllëre googu Yàlla war koo laaj yowmal xiyam, wala zina hum li amaanatihim wa ahdihim raaun. Waaye mu jaare nag ci Seydil Xaaji Malick Ndaw mi taxaw ba kóllëre googu ñu koy sàmm, waral ñu ñëw ci appel bi àndante ko ak moom, te kenn ku ne ëppale woo si ca sa morom, te alaama yu mag génn ci. Nuyu bu baax imam Fall mi nga xamante ni moo jàng alxuraan léegi, ñaan Yàlla bés bi yiw bu ñu ci am, ñi ci biir suuf Yàlla na nu séddu ba noppi, ñun ñuy doog a séddu. Yàlla laawaale ci ñi feebar ak ñi nga xamante ni dañoo am soxla ba mu tere leen a nelaw, Yàlla na Yàlla suturaal leen ci budul mooy Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla fajal ba nu biddanti. Ñi ci amul borom kër, ci barke bi suma Baye Lay bi, Yàlla may leen ay borom kër ci barke Baye Lay Seydi.
Macha Allah, ci barke Baye Lay Seydi. Oustaz, jamono ji yaakaar naa ñu ngi fii ci appel bi, Ku ne xam na ne chaque année ñu koy célébrer. Lan la ñu mën a jàppee ci appel bi?
Li nu mën a jàppee ci appel bi, yaakaar naa ni Olof moo ni lu dul dëgg du yàgg. Loo xam ni fekkul sa gane àdduna, ñi ngi ci 143e appel. Yow fekkul sa wayjur gane àdduna. Bi appel bi dox di raam, di raam, di raam, di raam ba Yàlla ki mu ko tegoon ci loxoom mu jóge fi ci zahir. Ndax Yàlla boo amee nit ku baax, zahir la fi jóge, waaye baatinam dafiy des. Ba tey sët di ñoo fi ne ak sëtaat yi, muy gën a dox, muy gën a wóor, di gën a leer. Kon Yàllay kese moo ci nekk. Te Yàlla itam la mu waxoon moom la bàyyi lay dëggal. Yàlla dafa ni woon: "Inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil adli." Dama la wàccee nga nekk sama représentant ci kaw suuf, waaye atteel doomu aadama yi ci dëgg ak ci maandu. Bàyyi laay nag dëgg ak maandu paaseetul. Boo duggee Yoof, boo duggee Cambérène, boo duggee Malika, boo duggee Yëmbal, amul kenn koy xàmmee ci santam laay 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 Maxtaar. Kon fahkum bayna naas bil adli, maandu te gi mu ngi noonu. Maandu te maam Baay Laay dem na ba ci képp kuy jigéen judd ci biir Laayeen, balaa bu ñu la tuddee ba noppi dinañu la wutal borom kër. Bu dee góor dinañu la teel a dugal néegu góor, dinañu la wutal soxna. Yaakaar naa stratégie boobu maam Baay Laay doxalee, bu ko ñëpp doon doxalee mooy jeex ci réew mi. Waaye tamit rëy jeex ci réew mi, ndax boo duggee biir Laayeen mooy appel bi, doo xàmmee ku sol jeesineer ak ku sol vax, doo xàmmee ku sol mbasin, ndax weex la ñëpp di bàyyi xel. Kon weex rek, ñëpp weex rek. Laayeen rek nga ñu mën a àndal journée suba ba ngoon, doo dégg Laayeen jëw. Laayeen du wax lu ñaaw, ndax zikar bi nuy zikar 24 heures sur 24. Boo duggee, jigéen ñi moom la ñuy demee marché, jigéen ñi moom la ñuy duggee waañ, jigéen ñi moom la ñuy yàkkee añ, góor ñi moom la ñuy waxtaane. Ala bi zikrillaahi tatma innal xulub. Tudd bi ñuy tudd Yàlla ci la nit di dale. Maam Baay Laay dafa fexe ba installé ko ci biir ñi nga xamante ni ñoom la njaboote, ba tax mboolem ñëpp a yaru. Waaye Laayeen ni kenn gënu leen a yaru. Pour ma wax wax mu maandu, ñëpp a yaru, waaye Laayeen ni kenn gënu leen a yaru. Ñëpp a jàpp seen njàmbur, waaye Laayeen ni kenn gënu leen jàpp seen njàmbur. Ñëpp a maandu, waaye Laayeen ni kenn gënu leen a maandu. Doo dégg ñu wax lu ëpp, doo dégg ñu def lu ëpp, doo dégg ñu àtte leen, doo dégg jàpp sax sàcc ñu ne la Laayeen la, doo ko dégg. Biir Laayeen sax ci boppam nga fi dul dégg sàcc. Loolu nag Maam Baay Laay moo ko def ci ñoom. Waaye différence bi mooy nag diggante ak yónnent ak cëriñ duñu benn. Bu ñu demee ba ci kanam dinaa la ko wax.
Am na solo. Mu mel na sax dafa introduire fi nu bëggoon a dem, ndax boo xoolee yenn saa yi tamit werante bi foofu lay nekk, wala ñiy weddi it foofu la ñuy taxawee ni Baay Laay dafa ni yonent la te dañ ni xaatimi nabi ina mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que foofu laajul leeral tamit?
Waaw, mais Olof dafay wax ni ku jur doom deewoo, ku la tuddee am juróom-ñaari jikko yi mu jël ci moom. Amul lu mu wàññi ci li yonent bi indi, amul lu mu yokk ci li yonent bi indi. Maa weexoon démb, maa ñuul tey. Loolu la wax. Maa weexoon démb, maa ñuul tey. Li yonent bi indi amul dara lum ci dindi. Te itam démb ci guddi damay tàggal, dama tàqali ko ak Malick fi may toog yor sama kurus, may xalaat, ma ne Seydina Aïssa, Seydina Limaam moo jur Seydina Aïssa. Xoolal démb, tey la ñu koor seen première koor, ñoom ñi nga xamante ne ñoo aju ci xeetu Seydina Aïssa. Tey la, tey jii mooy appel bi nga xamante ni Seydina Limaamu moom la woote woon. Te itam li tax ma wax la ni la diggante yonent ak nitu Yàlla du benn. Nitu Yàlla karaama lay def pour dëggal ñi mu àndal, wan ni leen ni mën naa lu ngeen mënul, mooy tax ñu gëm ko. Maa leen gën goo gis day am lu mu àndal, waaye maa leen gën goo xam ni dañuy lekkandoo, ñooy añandoo, ñooy reerandoo, ñooy tëddandoo, waaye ñoo leen njëkk a yeewu. Foo nu gëne? Faw am Yàlla lu mu doxal suñu diggante ak yow mi ñu gëm, ba nga xam ne am na loo am lu nu amul. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya la yonent bi waxoon. Dafa ni nit laa comme yéen, pour ngeen bàyyi xel ni damay lekk ceeb, man yonent bi dama am soxna, damay am ay doom, waaye Yàlla defal na ma lu mu leen defalul, mooy yuha ilayya. Innama ilahukum ilahun wahid, fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Nitu Yàlla itam bu ñëwee ci jamono day am lu mu indi, mooy karaama. Karaama nag mënul am doole bu ëpp doole mujiza. Karaama nit daf koy def ci jëmmam, waaye mujiza bu fekkente ne yonent nga te Yàlla dëggalal la ko, li Yàlla moom ci la la Yàlla defal mujiza. Yàlla moom géejam gii wan ni moo yónni Bàyyi Laay mii ni ko demal nga tracé fu la neex ci géej gi. Man maay wax géej ni ko yaay avancé, yaay arrière, waaye yow boo ko randuloo mu randu. Mu taxaw randal géej gi, aj loxo ndeyjooram ba ca kaw, ni maa xeesoon démb, maa ñuul tey. Ba mu wootee yi tamit waxalul mbiri boppam, dafa ni aaji boo wuy si leen. Ñu ne ko lan la ñuy wuy si? Mu ni daa yàllaahi. Waxul woote Bàyyi Laay de, Waxul daaiya yii, waaye daayallaahi, kaay leen wuy si woote Yàlla. Ñu ni ko ñan ngay waxal? Ndax Yàlla ba muy yónni yonent bi dafa ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Maam Baay Laay ni yaa maasaral jinni wal insi, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li yaabuduni. Yàlla buy wax ak jinne ak doomu aadama ci Alxuraan, jinne lay njëkke, parce que jinne moo ëpp doole doomu aadama. Jinne yi ñoo gën a sakkan doomu aadama yi. Mu ne yaa maasaral jinni, yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay jinne yi, wal insi ak nit ñi, inni man mii kat di wax ak yéen, rasulallahi wala rasulullahi, ndawal Yàlla laa, ilaykum bu jëm ci yéen. Randal li Yàlla moom muy géej gi mu dëkk. Géeju Malika day tëradi duusi baawaan, waaye bu tëradee balaa muy dugg jàmmalaay dal, parce que moom rëdduñu ko, kii la nu rëdd. Li tax am kilifa am doole, da nga koy natt ci bëy ak kéwal. Rëbbkat saa yu jógee yor fittam, day romb bëy ci buntu kër, te bëy ak kéwal ak ñoo nduroo, waaye day gis ñu takk ko tegal ko ngooñ. Li tax ñemewu koo fitt, am na kilifa doonte gisul kilifaam, waaye bu demee ci àll di dàq ji kéwal, dafa xam ni kéwal amul kilifa, mu mën a romb bëy dàq ji kéwal. Bàyyi Laay nag bi muy randal fii la randaloon ak loxoom ba ca kaw, ni maa weexoon démb maa ñuul tey, toftal ci Seydina Isa, ndax photo Seydina Limaamu amul, ñu baari photo Seydina Isa lañ koy jaawaleel. Moom woote boobu la woote ba mu ko wooteeg léegi nag 143 at. Te Olof ne lu dul dëgg du yàgg. Muy gën a neex, di gën a yaatu, di gën a barkeel, nit ñi di ñaan, mu'jiza yi di génn, doo wax karaama yi, nit ñi di ci teg bët. Doomu aadama li mu gëm ba gëm ko ba dugg ci ba diig ci, mënatu ko cee génne. Defal vidéo kontral, waxal lu la neex. Gëm-gëm newul sax ci xol, ci ruux la nekk. Kuy dund indaale ko, ku dee yóbbaale ko. Bu newoon ci xol, ku ñu yóbbu cardio buñ la opéré sa gëm-gëm deñ. Waaye cardio yaa ngi ne ñuy dagg xolu jaam yi di ko changé, di leen defal ay këws, bu nu xëyaatee gën a bëgg. Kon li gëmloo doomu aadama ci ruuxam la nekk. Bu génnee àdduna, buy ñëw àdduna indaale ko, buy génnee àdduna yóbbaale ko. Buy ñëw àdduna, xam nga lan mooy gëm-gëmam? Doom weenu ndey day muucu soow génn, parce que Yàlla ci gëm-gëm boobu la ko yemale. Bu amee 2 at, Yàlla ni ko nag doy na, waati murida xawlay ni kaamilay ni. Gëm-gëm bi ngay am nag mooy gëm-gëmu di lekk ceeb, muy lekk ceeb ba génn àdduna yóbbaale gëm-gëm boobu. Moo tax yoonu Laayeen mu ngi noonu, Maam Baay Laay ko samp ba tey muy dox ci 143, muy gën a neex, di gën a yaatu, ñuy gën a teralante.
Macha Allah oustaz, ren mu bokk ci thème yi paix et développement, muy jàmm ak yokkute. Mu mel na thème bi ñëw na ci moment bi ñu ko soxlaa ñu waxtaanee.
Xoolal mag ñi ni nu yaroo. Boo demee gàmmu Tiwaawan, thème bi xalifa bi jël ren mooy waquulu linnaasi xusnan, wax la, waxal leen nit ñi lu rafet. Gis nga, Yàlla nee na bu nit dëkkee ak yow, nga xam ci moom naan sàngara, xam ci moom sàcc, xam ci moom njaaloo, mu génn àdduna, benn boo ci seede Yàlla bindal la bàkkaar. Nga xam ni kon Yàlla moo baax. Boo xamee ci nit njaaloo, xam si nit sàcc, xam si nit jubadi, mu génn àdduna, nga wax ci moom benn safaan ci yi mu daan def te mu leer na ni la xam nga ko, Yàlla bindal la bàkkaar. Yàlla dafa ni yonent bi waxal sa gaa ñi ni leen uskuru mahasina mawtaakum. Nit bu génnee àdduna, xool leen li mu rafet la ngeen wax ko. Xoolal, Yàlla waxul kuy dund de, parce que mënatul plaider boppam. Mais Yàlla ni la maa ko fekkoon ci biiru ndeyam, maa la ko gën a xam. Bu dee góor, man Yàlla maa ko ko def. Bu dee jigéen, maa ko ko def. Maa ko def muy dox, maa ko rof kàttan, maa koy yar, maa koy sàmm, maa koy téye ba nii mu sukuraatee, ba ni ngeen ko dugalee ci bàmmeel. Diggante boobu amul dara lu ma ci rëcc man Yàlla. Boole naa ko ñaari malaaka ñu ma koy xoolal, kiraaman kaatibiin. Fexe naa ba malaaka bi bind lu baax moo dirigé malaaka bi bind lu bon. Balaa muy bind dina laaj kii bind lu baax. Bu ko neexee mu bind, bu ko neexee du bind. Boo yéenee yóbbu sa yaay Màkka, malaaka bi bind tuyaaba, te pourtant boo yéenee njaaloo duñ ko bind. Mbaax yooyu Yàlla am ba nit génn àdduna, Yàlla ni la boo waxee ci moom safaan ma bindal la bàkkaar. Waaye dem leen ngeen déglu yu baax yi ngeen xam ci moom. Bu yu baax yi baree, man Yàlla ma jaar ci loolu dugal ko aljana. Wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat. Xalifa bi ñëw ren di Baay Maxtaar, baax lool, nekk intellectuel, jàng lool, waaye uutu fi baayam wala magam ju baax ji fi jóge, ñëpp xam yaatalam. Këru diine yëpp Baay Ablaye tuddee na lan doom. Baay Ablaye daa tuddee di tuddee di tuddee ba tuddee Baay Ibu Saaxo bi daan firi kër Alaaji Maalik. Boo demee këram, Sëriñ Falloo nga fa, Sëriñ Mansour nga fa, Maam Abdoo nga fa, Baay Ibu Saaxo nga fa, parce que wootewul ak tarixa, dafay ñëw fekk maamam woote ak yonent, mu yaatal ñëpp, xajal leen. Loolu Laayeen dongu ko mën. Xalifa bi wax ren ni thème bi nañu ko def ci jàmm, te jàmm nag kenn du ko ñaan, dañ koy sàkk. Boo demee ci sëriñ mu ñaanal la nga bëgg a jubóog sa boroom kër, Mu jox la ay débat dépp ni la bii sangoo ko, bii naan ko, bii def ko ci zi bi, bii def ko ci suufu almuwaar bi, bi ci des takk ko ci buntu kër gi. Te bu sa jëkkër waxee benn nga ni fukk, sëriñ bi ngay sonal waaye du jàpp. Parce que jàmm kenn du ko ñaan, dañ koy sàkk. Bu sa jëkkër ñëwee mer, boo bëggee dimbali sëriñ bi la ñaanal, danga naan ko xam naa ne liggéeyukaay bala rek, jël musuwaar fomp ko nànk. Bu nee la damaa suur, nga ni ko ñamal, imposé ko ba jël sexal ko ci gémmiñam. Bu nee la damaa bëgg naa ni attaaya, fexeel ba génne lu nuy branché wala tàngalukaay ndox, fexe ba raxas ay tànkam. Góor bu ay tànkam setee mu gémmentu. Jàmm kon li xalifa bi wax dañ koy nanu ko waxtaane, te mooy fii actualité bi toll. Doo bëgg diw nag, réew mi foofu la toll. Réew mi moo metti metti goo xam ni bëgg ma par force, boo ma bëggul dinaa la saaga. Mooy doog may bëgg man Sonko ak sama ay nit par force, boo ma bëggul sama xale yi dinañ la saaga. Fi mu toll nii boo bëggee Macky Sall, booy Sonko yi saaga la. Boo bëggee Sonko, booy Macky Sall yi saaga la. Bu ñu demee ci réew nag ba amatuñu orma, rawatina ci nitu Yàlla yi, te yàpp nitu Yàlla nekk tooke, wa luxuumu ahlullahi summun xaatilun wa bi bu'dihim mujri ilal isyaan. Nitu Yàlla bis boo dalee ci kawam day mel ni ñaam bi sa biir moo yàqu. Da ngay feebar feebar bu docteur dul teg bët, da ngay onk, da ngay sonn, da ngay jàmbat, da ngay ñàkk. Boo doon am ba ci yàgg, Yàlla day dindi ci yow barke. Te barke lu mu duggul, lu mu baree bare du doy mukk. Barke nag lu mu xës a dugg, lu mu tuuti tuuti du doy mukk. Yàlla dafa def barke ci xar, moo tax ci la ñuy tabaski. Dibiteri yaa ngi takkarnaasi, foo romb gis géttu xar. Yàlla deful barke ci xaj, kenn du lekk yàpp xaj, par neuf doom 10 lay jur, te mosoo romb géttu xaj, parce que Yàlla barkeem ci xar la ko def. Bu ko defee xalifa bi joxe jàmm ren, nit ñi war koo def. Ñun toogaay bi jàmm ko waral. Bu jàmm amuloon, est-ce que dinañu toog stabilité nii? Te am na slogan bu booy di wax nan ko moytu, mooy ku dee sa yaay juraat, moytu la doon caat sa yaay, sa yaay ménopause. Ku dee sa yaay Ma ni waaw, bu fekkee ni yaay caat sa yaay ménopause, boo dee ku la jural?
juraat.
Te lettre yi dem yowmal xiyaam, gars yi jotaataguñ ci benn de. Xaaral ma dem yëndu ji itam amul. Moom benn dem lay doon. Tariixi tawilun wa zaadi xalilun wa ximli saqilun fa kay faxtiyaali. Dem gi benn la. Amul ku dem aljana, amul ku dem safara, ñëpp a ngi barzaq di xaar. Tant que yowmal xiyaam jotul, kenn du dem aljana. Caabi ji ci loxo yonent bi la nekk, te balaa mu koy ibbi dee ba dekk yowmal xiyaam ibbi. Kon li xalifa bi joxe ren muy jàmm, bëgg Bàmba, na nit ñi di sàkku, na nit ñi di sàkku jàmm, na nit ñi di moytu ay. Yonent bi nee na, Yàlla nee na, Cheikh, yonent bi nee na, Yàlla nee na, xam nga wa maa yantiqu anil hawa. Al fitnatu naima, laana Allahu man ayxazaha. Xalil, Yàlla, yonent bi nee na, Yàlla nee na, fitnaa ngi nelaw. Yàlla rëbb na képp ku yee fitna. Te li ngay neexalee ki lay àtte, boo ko joxoon ki lay dóor, kenn du leen dégg. Li ngay neexalee ki lay àtte, nit ñëw di la àtte, nga naan ko yow moom vraiment maa ngi doon bëgg a xeex sànq may àtte. Temps bi nga am ci moom di ko neexal, boo ko neexalee woon ki lay dóor, kenn du leen dégg. Te mooy xol, xol Yàlla moo ko moom. Maa dégg ci waykat Assane Mbuub mu ne léeg-léeg nit bëgg nit, nga naan kii lu mu ko toppee, mbëggeel moo bari doole. Assane Mbuub moo wax loolu. Nit ku ne am na koo bëgg. Yàlla nee na boo jëloon ay milliards di ko sotti nit ñi pour ñu bëgg la, fekk man Yàlla jeexal naa cofeel ci seen xol yi, da ngay sonal sa bopp, duñ la bëgg. Boo yorul dërëm, xëy di saaga nit ñi suba ba ngoon, ma programme cofeel ci seen ay xol. Yàlla nee na donte yaa ngi leen di saaga, li tax ñu bëgg la doo ko xam. Law anfaqta ma fil ardi jamian ma allafta bayna xulubihim walakinna Allaha allafa baynahum. Kon nanu woote jàmm, ni ko xalifa bi de waxe, ñu yaru. Ñi gëm Baay Laay, rang bi seere na ba noppi, mënatoo cee génne kenn, dañoo jàppoo. Ñi gëm Alaaji Maalik seere nañu ba noppi, mënatoo cee génne kenn. Ñi gëm Seexul Xadim, rang bi seere na ba noppi, mënatoo cee génne kenn. Yow nag boo gëmul say magi réew, dem bay gëm magi jàmbur, ziar dina jot ñu génn la ci seen biir, ziar seen ziaru bopp. Yow nga ñëw seen réew fekk sarang seere, fooy far? Kenn ku ne am na koo gëm. Gis nga, bu kenn àtte kenn, kii musique, kii fecc, kii njaaloo. Yàlla nee na fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lam bi man ittaqa. Nanu bàyyeeg Yàlla ay jaamam ba yowmal xiyaam. Bari na ko solo ñetti abdu bu weex comme man, nga jàpp ci moom yiw, yowmal xiyaam ñu ko yagare yagaree di ko yóbbu safara. Nga gis koo xam ne yaa ngi ko romboon, mu def ay rasam wàcc di mel naka sudul noonu, nga xeeb ko, fekk bu guddi jotee am na lu ko Yàlla rof ba mu fanaanee naa file. Nanu bàyyeeg Yàlla ay jaamam te am njortu yu rafet ba yowmal xiyaam. Nu waay xam bo nu golo xam woote doomam.
Oustaz, léegi solution nag, wax fa dëgg Yàlla la ñuy sàkku, ndax it Du nu bàyyi lii muy wéy ba léegi. Démb seet teewe nañu sunu wayjur Ibou Seyni ni nan ma saaga, waaye li ma bëgg wax dinaa ko wax. Cheikh Mahi Ibrahim nee na nan ma saaga, waaye li ma bëgg wax dinaa ko wax. Serigne Abdou Karim nee na nan ma saaga, waaye li ma bëgg wax dinaa ko wax. Waaye kon oustaz, mu mel na nag jaaxle am na luy pexe.
Xam nga, ndey ju liggéey du étage, ndey ju liggéey du yoonu Makka, ndey ju liggéey du oto bu rafet. Ndey ju liggéey, xam nga mooy lan? Mooy jomba def lu ñaaw ba bu nuy wax lu ñaaw, sa yaay fu mu tëdd dina stable. Xam nga, toog ci mbooloo, sa yaay toog, ñu naan yaayu diwa ngi ne di ñëw, mooy kiy saaga, yaayu kiy saagaa ngi ne la di ñëw. Loolu mooy ndey ju ñàkk liggéey. Yaayu diwa ngi ne la di ñëw. Xam nga, gis nga, am na koo xam ne ndeyam liggéeyul dara. Gis nga, oto, kër, yoonu Màkka ak yëpp du alal, wërsëg la. Am na koo xamante ni tey jii moo la dàq def lu bon, bu solee jees ne romb la, yow mi fanaanee jaamu Yàlla, am na noo ko rombee, xet la bëgg a rey. Waaye solution fi réew mi toll moo jafe, parce que réew mi fi mu toll nii dafa mel ni man damay laaj Sénégal, ndax Sénégal tabaxuñ ko ci kaw toolu poobar, ndax ni mu tàngee, wala ñu tabax ko ci kaw xàmb. Sëñ bu Siini wax na ko, sama xarit, nee na Sénégal vert zone rouge bi fi étoile bi ne dañ ko waroon a dindi def fa làmmeñ. Sénégal dañuy wax 24 heures sur 24. Sénégalais mooy toog 8 heures ci suba ba 8 heures ci guddi, léppam waxam yaakaar naa, ah dafa mel ni de, yaakaar naa dafa mel ni, yaakaar naa dafa mel ni. Benn nit Yàlla dafa ni: walaw laa sukutul alamina li gayrihi la raawhu iyaalan wal ilahu xaribu. Malick Fawad, Alaaji Malick dafa ni bu fekkonte ni ku xëy téye sa làmmeñ, ku xëy jàkkaarloog Yàlla, ku xëy jàkkaarloog Yàlla. Imam Shafii dafa wax ci benn téeréem ni: wajadtu sukuuti mat jiran fa lazimtuhu iza lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin. Imam Shafii nee na bi ma duggee ci marché nitu Yàlla yi, fekk naa lépp tege, dara jaa ngi tege, alal a ngi tege, lépp a ngi tege, waaye bi ma egsee marchandise su noppi laa jënd. Ba ci mbooloo yi boo demoon xoole ki ci gën a noppi, départ bi ñëpp duñ ko bàyyi xel, ki gën a bari wax la ñuy jàpp di ree, mais bu nit ñi sonnee, ki gën a yaru la ñuy bàyyi xel. Dañaan sa waaye gi di ñëw ni mu fàttee moom daal, foo jaar nit ñi duñu ñépp, waaye ki def tekk la ñuy bàyyi xel. Solution bi mooy ndaw ñu xoolaat seen bopp. Buñ naan ndaw ñaa ngi dee parce que yaruwuñ, amuñu orma. Te irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Bu ngeen yërëmee ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen. Te fi jamono toll dañoo war a jàppoo. Li xew, tremblement de terre yi di am, yaakaar nañ ñooñu talatuñu saaga. Sénégal, stabilité bi leen Yàlla defal, buñ ko xamoon, lu ñu yeneen dëkk yi amuñu tremblement de terre, amuñu yenn guerre yu garaaw yi. Yàlla may nañu mag ñoo xamante ni dañu daan wax, dëkk bi def teg. Waaw, li Sëriñ Muntaxa def bu yàggul, dëkk yoo xam ne dañ leen daan yaakaar ñoom ñu ñuy may, bu demee ba jël 100 000, 100 millions di may réew, nga xam ne ñun ñoo mag ñu jàmbaar. Sénégal nag du ñu gërëm numéro 1 mukk. Première bi day ñëw di nooyu, ñu naan ndeysaan, gis nga deuxième bi jàmbaar la def fi mu toll nii, bu ja du ñu gërëm première, deuxième rek. Waaw, léegi ñi nga xam ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi naan sunu tariixa yi ay bi daalaak yooyu, lu tax 20 100 millions ñu ci? Lan moo tax université bi Sëriñ Muntaxa tabax waxuñu ci? Lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax yooyu yëpp? Ñoom ñu ngi xool faay bu nit def, ñu contre ko ci. Yow sa maam randalul géej, amoo maam ju randal géej, looy iñaan? Sa maam julliwul ci géej, amoo maam ju julli ci géej, looy iñaan? Sa maam doxul ba Màkk, amoo maam ju dox ba Màkk, looy iñaan? Lu sa maam def? Alxuraan dafay sagal suñuy maam. Wala zina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Yàlla nee na man maa sagal maam yi, sët yi bu ñu defee effort bu ndaw, ma may leen loxo, sagal leen maam yi, tingoom leen, ñu sut leen. Kon nanu yaru. Waaye ñu lay fay spécial pour ngay saaga, ki lay fay doomam mu ngi koy jàngal jamono jooju. Bu déwénee nga génn ci wax ji nga waxoon, wax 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 jeneen wax. Te lu waay amee ci lu tàngal xolu doomu aadama, loo ci lekk mu nekk tooke ci sa biir. Ñaata nit nga fi daan dégg ñu saaga? Yàggul ñu leen di defal ket. Nit mayewul lu mu amul. Koo dégg muy saaga, saaga la am. Nekk bitim réew di saaga nit ñi, jàpp nit ñi di boros, lu ne nga wax ko. Sa wayjur nekk Sénégal, nekk ci réew mi, ñëpp xam sa wayjur ci mbaax, ñëpp xam sa wayjur ci dal. Bu demee ci dëj ñuy waxante. Rey nga sa yaay ci psychologie, rey nga sa baay. Bu fekkente ne buñ la joxee te mu jàmbur nga traité ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi daaneel foofu, nee na: man satara musliman satarahullaahu. Ku suturaal jullit, Yàlla suturaal la. Jàpp vidéo jàmbur yi naan am naa kaa minuit, fekk leen ma sama live seetaan ko. Yàlla ni la xanaa xamoon ni nii nga mel bay nëbb say kaa, man Yàlla bu ma neexee ma wili pande la, damay fexe ba juumloo la. Àdduna yëpp teg ci seen bët.
Yàlla dafa suturaal doomu aadama. Yàlla dafa teral doomu aadama. Xanaa déggoo aaya bi? Gis nga ñaari aaya yi, waxuma mën nañ ko ba mu jeex de, waaye commencement bi ñëpp a ko mën. Laa taqraboo, ñëpp a ko xam. Wala xad karam naa, moom kay li topp ci aaya bi la dul xam, waaye ñaari catu aaya yooyu moom nit ñi maîtriser nañ ko. Laa taqrabu, boo koy wax ñu naan la zina. Boo ne wala xad karam naa, ñun la xoolal Yàlla bi muy wax, waxu la jullit, waxu la yéefar, waxu la kenn, dafa ne la rek wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Ku dul nit, nit a la gën. Yow nga jàpp benn nitu Yàlla, benn doomu aadama boo xam ni am na ci trajet bu mu nekkoon, nit ñi naw nañ ko, nit ñi weg nañ ko. Yàlla ni man maay juumloo doomu aadama, nul n'est parfait, alkamaalu lillahi. Dinaa fexe balaa ren di déwén ma juumloo la pour wan ni la matoo. Juumu jaam boobu nga jël ko yàq ci deram, yàq ci askanam, toroxal ko ba xajatul fenn. Yàlla ni la demal, lu nekk ci xolam ci naqar dindi naa ko, def ko tooke muy nekk ci sa yaram wi. Lu tax yonent bi wax ni boo dëddalee ñaari nit dem safara? Parce que bëggul lu ñaaw. Yonent bi nee na ñaar ñuy ànd, boo leen dëddalee dafa la too Yàlla lu tax nga dem aljana. Man xataa xaqa amri i muslimin bi yaminin kaziba awjaballahu lahu naar wa xarama alayhi aljanna. Ñaar ku leen dëddale safara nga jëm. Nañu am njortu lu rafet, li xalifa bi wax ñu koy incarné, fexe baax. Solution mënatul am parce que ndaw ji dañoo fipp. Boo faralee léegi, man fu mu toll nii, bu ma gërëmoon président Macky Sall léegi, bu ma génne ñu toj sama rétroviseur, ñu waaye Oustaz Mouhamed Mbaye am na lu ko Macky Sall jox. Boo gërëmee Sonko léegi, ñu ni waaye Oustaz jantal la, waaye ci booy Sonko yi la bokk. Mais xol Yàlla moo ko moom. Njaboot gi nga njaboote sax am na doom boo ci gën a bëgg, wala déet? Ñi nga jur ci sa biir bii, am na ci koo xamante ni saa yu jooyee ci mbedd ma du la teree jóg, ay saaga nga koy booleel. Waaye am na koo xam ne booy dégg rangoo ñoom naan bërit di jóg, mënoo ci dara, Yàlla moo ko def. Yonent bi li soxna yi daan bari bari, yonent bi laa la wax, bu musaana jóge voyage dafay wax Yàlla ni ko am diw sa sëricee ngi, diw sa sëricee ngi, diw sa sëricee ngi. Bu duggee ci rek bi nag ni Yàlla ah séddale naa li bët mën a tege, xol bi nag mënuma ci dara, Yàllaa ma natt mu bëgg Aysa, loo ci mën? Mais kenn amul droit far fenn. Am nga droit far, man am naa droit far, mooy sañatuma ko fésal. Keneen am na droit far, keneen am na droit far. Fii ku ne am na koo faral. Xale yu góor yi amagul soxna sax, xale yu jigéen ñi ni bëgganteel xàmmee nañ seen voix, wala déet? Yow ki nga takkagul, boo xàmmee voix am, ki ngay seel lu ngeen war a def? Nanu bàyyi nit ñi ak seen choix. Buuru jamono du juuyoog nitu Yàlla jamonoom, ni ko Baye Karim waxee. Buuru jamono du juuyoog nitu Yàlla jamonoom, parce que ñoom ñaar ñoo bokk chaise. Chaise bu nekk Yàllaa ko ci teg. Mais ñun Sénégal, lan moo tax ku toog ci réew ñu saaga ko, bëgg koo wàcce? Te ñun ñoo dem jàngi Alxuraan, Yàlla ni da ngeen di sonal seen bopp, ki fi toog maa ko fi dëj, bu ma neexee maa koy wàcce. Bis bu ne ñu jàng aaya bi, xulillahuma maalikal mulki tuutil mulka man tasha, ba aaya bi jeex, nga ne Yàlla sa wax ji jàng naa ko, waaye jëf ji moom diw day wàcc. Ni diw day wàcc par force, te Yàlla ni du wàcc. Ki ci des ñu bëgg ko, Yàlla jël xolu doomu aadama yi jox ko ni bëgg nañ ko par force, xale yi bëgg nañ ko, nga ne xale yi duñ ko bëgg. Bis bu nekk yaa ngi xool loo ko colomotivé pour la am loo ko def wala loo ko teg. Gis nga Sénégal, gémmiñ bu waxul dëgg wax wax caaxaan. Kenn ku ne am na lu la Yàlla cërale. Kii moom moom nguur gi, bu Yàlla ne day wàcc, day wàcc, kenn mënu ci dara. Waaye kii Yàllaa def xale yi bëgg ko, mënoo ci dara. Nanu bàyyi Yàlla ak ay jaamam. Anu président Senghor dugul ci biir suuf. Boo demoon ci bàmmeelam, boo fa foree juróom yaa ko fa waddal. Ay nit fréquenté wun fa, naanunu fa attaaya. Abdou Diouf tey am na yeneen soxla yu mu nekk. Président de la République Ablaye Wade wàcc na, am na keneen ku toog place am. Macky Sall munu fee toog abadan daa iman, dina wàcc am keneen ku toog. Bu ko état wàccewul itam, wéré di dina ko mës a wàcce wala màgget, keneen falu. Bu ko defee, bu ko ñëpp xamee noonu, xëccoo président buy toog amut sens. Fexe ba am métier, am loo sàmmee sa ngor moo ko ëpp sens. Di xëccoo na diw toog, na diw toog. Ñaata nit ñoo faraloon président Macky Sall di ko dawal suba ngoon, bi mu faloog léegi gisuñu ko wala musuñu koo gis wala joxatuñ ko loxo. Damay wax ni ndaw, xam nga lu la war: am métier boo sàmmee sa ngor, dem defari sa àdduna. Dëkk bi bu neexul yaa ko njëkk a naqaril, ndax fii kenn ku ne am nga loo dunde. Alaaji, gis nga 20 sax mburoog ton la, boo ko lekkee teel koo lekk, teel a tëdd, balaa fajar a jot nga yeewu. Maire yi jaay fonde yombal nan ko, mbaa nga naan fonde. Mais mënoo fee nekk naan dëkk bi dafa naqari, ku xeex nga dem xeex, ku sàcc nga dem sàcc. Te naa la xamal dara de, magasin jàmbur yi ñuy dajji di ko lekk, ay tooke la ci sunu biir yi de. Kenn ku ci nekk loo ci lekk ci àqu jàmbur, balaa ngay wuyu ji Yàlla ci bàmmeel di nga ko delloo. Moo xam bu tubaab bi moom, moo xam bu nit ki moom.
Yonent bi dafa ni ijtanibu, mooy tandiku leen sab'al mubiqaat, juróom-ñaar yi alagaate. Bokk na ci juróom-ñaar yooyu ñaanu ku ñu tooñ. Nit investir alalam, def ci lu nekk, benn problème am, manifestation bu ndaw am, nga dem ci manifestation ba, moo xam da ngaa dem pour ma bañ a publicité ci palaasu jàmbur bu mu réaliser ay at, nga dem toj, dugg fa, jël fa meew. Boo fa jëlee meew, balaa ay fan meew mi jeex, meew moomu tookee lay doon ci sa biir. Buñ la yóbboo ci hôpital yi ci réew mi, ñu lay rajo naan xamuñu fi feebar bi ne maama nii naan ngelaw la ba nga faatu, parce que àqu jàmbur nga lekk. Yàlla du baale àq, Yàlla du baale alalu jirim. Boo jëlee alalu jirim lekk ko, Yàlla nee na ma def ko tooki ci sa biir bi. Allazina yakuluna amwaalal yataama zulman annama yakuluna fi butunihim naaran. Boo jëlee àqu jàmbur, Yàlla nee na ma def la ko. Xale yi nanu bàyyi yàq réew nag. Boo bëggee mu dox, bu ko njiit yoree ay investissement am, xaw ma noonu lañ koy waxee, jeexagul nga fitnaal ko mu wàcc. Keneen ki nga fal, balaa muy xam directeur yooyu ak nangam ak nangam, dina defaru ba toog ba jekk ba sixième dëgër, muy doog a xool lu xew ci réew mi. Réew nag ñaare fi am: jox leen ma ma eggali wala indi leen ma commencé, parce que
Jaajëf oustaz.